De Fallaye Double Less ay baayam. John Wali waay. Ah. Nday fili nuyu naa la. Xam nga lii xale rek ko mën. Mi ngi taw. Xale yaa ngi toog. Lépp xale koy def. Suñu paree xale la. Suñu promoteur xale la. Ay xale yu bëree combat. Suñu paree xale bu ndaw la. Suñu paree booy la. Merci. Burat wul. Jaajëf. Merci Momo. Ah, kaani yi ñëwaat na, kaani yi ñëwaat na. Ci kaani yi lañ ma bu ma xewoon. Mbokk yi, Fils de Fallaye ngi nii taxaw. John Waly ngi nii. John Waly, nuyu naa la.
Waaw, Modou Mbaye, fay naa la. Maa ngi sant ñu fi teew ñëpp, di gërëm sama ñaari waajur. Dinaa di sin paataar di ko sigi ndigaal li ñu bokk bàyyi moo wàññeeku.
Aha.
Ah, ak waa Ngoy Aliou Sylla fi ma jógee, ak waa Géejawaay, waa Ginnaaw Raay, Massa Jibi Sarr, Massa Sam. Maa ngi nuyu ñëpp daal, mbëri ñi fi too yëpp, di nuyu sama adversaire.
Macha Allah. Fils de Fallaye.
Modou Mbaye, maa ngi lay dund.
Maa ngi lay bëggee.
Sant Yàlla, julli si yonent bi. Di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Père Falaye Balde tamit aussi maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, sama turandoo.
Amin.
Modou Mbaye, yow xam nga nu mu demee, du ma la wax.
Ah.
Kii maa ngi moom du sax làmb.
Ah.
Modou Mbaye.
Waaw.
Yow xam nga li ma lay wax bu baax. Heure bi waroon na fekk ma weesu fii bu yàgg. Boo bëggee dégg dëgg, yow xam nga li ma lay wax bu baax.
Ah, dégg nga waa ji.
Modou Mbaye, kii boo ko laajee amul lu mu wax, lan lay wax? Kii boo ko laajee lan lay wax?
Man ak moom baat ak tontu la laa la wax, man ak moom.
Kii Modou Mbaye, deux combats la am. Ni mu demee moo tax may bëre ak moom. Maa ngi sama neuf combats, sept victoires, deux défaites.
Modou Mbaye, kii bu wóoloo boppam na ñëw ñu mbayaar mu teg reliquat am. 100 000 la ngi nii, ku daan yóbbu.
Non, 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 non.
Mun maa ko ëpp doole.
Mu mbër da ngaa nax sa bopp. Billahi wallahi, yow maa la mën. Kii maa ko mën, maa ko doole.
Fadal man lañ koy dégg.
Yow kii deux combats la am, deux combats la am, man ma doon neuf combats.
Damay
Ah, kii war kii bu doon yoon waru maa bëre yow. Bu doon yoon waru maa bëre.
Sëñ Modou Moustapha Fall bu ma dama lay daan.
Da ngay soob. Ñaari mag bu ñëwee ma daan.
Yow doo yam nga naa ma sa ñaaw. Daa ngi taxaw te bu ma la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la. Maa la mën, maa la ëpp doole.
Way ma da ngay soob.
Maa la mën ba mën dina mën
Da ngay soob. Te yow xoolal salam da ngay
Reliquat.
100 000 yaa ngi nii.
Tegal sa reliquat.
Waaw, loolu du problème, loolu après la. Way ma sal tam nga saa yoo bëri teg ataaya.
Teg sa reliquat.
Del bëre lambu xale.
Non, non, yamal nga naa may del bëre.
Yow nga am fi Dimanche, billahi wala samedi naa la door, naa la daan yow.
Yàlla may ndam. Ba bisoo ma jàpp.
Aja.
Maa mën ku la mën.
Tegal 100 000 la ngi nii.
Loolu du problème.
Asa 100 000 yow.
Après naa la ko envoyé.
Après naa la ko envoyé. Ko nga koy envoyé.
Envoyé après. Ah.
Modou Mbaye. Woote fi ne mais billahi kii maa mën fukk xale rek maa.
Tegal sa reliquat, 100 000 la ngi nii.
Non, garaaw, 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 garaaw.
Soo mënee nga teg sa Ku daan yóbbu.
Yooyu du problème. Jarul yàkkamti.
Kan ngay woo?
Waaw, Modou Mbaye, ah.
Waaw.
Maa ngi woo yi Sëñ Yaxya Kunta, ah.
Waaw.
Ndiassane.
Waaw.
Maa woo Serigne Cheikh Diouf.
Waaw.
Daara Ngoy Aliou Sylla. Maa woo Modou Diouf, ah, Tegeej. Maa woo Aliou Diouf Daaru Njuli. Basuka bu Ngoy, jàpp leen ci combat bi, ah. Tafa Diouf Mazazeng, ah. Abou Diouf Ngoy Aliou Sylla. Baye Modou Pouy Daaru.
Aywa.
Mamadou Njing Kër Ndiouga. Ousseynou Bisi Seri, Kumba Fall, Marème Niang, Moustapha Sarr, Birane Sarr, Masak Sarr, Ladir Thiaw, Samba Ibou Thiaw, Ibou Thiaw, ah, Ibou Thiaw, ah, Baye Abdou Pouy, ah, may ma tur rek, ah, Amadou Gueye, ah, Pape Pouy, ah, Malick Dione, Dame Diouf, Khadim Diouf, Pape Entraîneur, Pape Peram Di Fall, Djib Diop, ah, Thiabou Pouy, Moussa Pouy, ah, Ablaye Fall, Fallou Touba, Djibi Pouy Wokam, Bouba Ndour, Guinée Bissau, ah, Omar Laye, Omar Seck, Dame Seck, Bébé Diis, maa ngi woo waa Ngoy Aliou Sylla ñëpp, waa Waalo, ah.
Omar. Waaw. Dame Seck.
Kulem da ngay juum ñëpp.
Yow woo nga Sénégal gépp, yow woote.
Modou Mbaye, maa ngi woo waa Malifara.
Ah.
Di woo waa Sakho Kunda yëpp ak waa Fofana Kunda.
Ndeysaan.
Di woo tamit waa Bignona. Imam Mame Fassou Bodian, maa lay woo si combat bi, di ko teg si loxo Père Yeya Sakho. Sama mag Balla Gaye 2, yàlla na ko Yàlla may ndam. Combat bi xaalis bu bëri la ma sama mag may saa kees ne ma demal nga préparé ji. Waa Kër Massar Boune ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Maa ngi woo tamit waa les Zimo, maa ngi leen di woo, coach Pico, kontaan naa si yow.
Moo loolu noonu maa ngi woo ñëpp. Moomoo tamit daa jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax. Waa Kër Massar buun ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàpp si làmb ji ñoom ñëpp ñëw génn bay.
Yow li nga woote yëpp nga naan li.
Bëgg naa aussi tamit mooy loolu Baye Ndiaye jàpp si bu baax a baax a baax a baax, Aziz Ndiaye jàpp si. Parce que fële na la dafa metti torop.
Fils de Falaye nee na mi ngi woo Fatma bu Madji, nee na mi ngi woo Mbay borom carrière bi, nee na mi ngi woo sama goro Matar ak mafia bi. Sama koñ jéggi saaku yi mi ngi leen di woo, mi ngi woo Mati Gueye, mi ngi woo Ibulaay ak boy yi. Waa jéggi saaku mi ngi leen di woo, waa ñax Daaru Misel Masubaal mi ngi leen di woo, mi ngi woo chauffeur yi, waa boulangerie 54 Soxor Ciseaux mi ngi leen di woo, Noreyni Koor Noreyni shop mi ngi koy woo, nee na mi ngi woo waa Gale Ala Bada bi ak nday cuuraay am. Jeex na jeex na jeex na, kaan dem kaan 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 dem kaan dem.
Boyka sama boy ah, maa ngi koy nuyu di ko ziar Boyka ah. Moom Boyka mbër.
Boyka ban? Waaw yow amul yooyu fii nga naan ay Boyka mbër fii am moom. Ay Boyka moo daan Fils de Tigre, moo tax mu naa maa ngi nuyu Boyka. Ni ñuy jaxase ko Fils de Tigre la ñuy topp de, amul yooyu. Mbokk yi dañuy ànd ak yéen ba tey ñu bégalante sur la 2STV. Combat bi ci topp nag combat bu doy waar la moom moom. Xam nga kan moo koy bëree? Ñagas numéro 2 moom moo koy bëree ak bébé Reug Reug. Dugalal ma leen. Kaani gi moom, kaani gi, kaani gi, xaaral ma puus kaani gi. Kaani gi fële ci ginnaaw. Bébé Reug Reug. Waaw waaw. Ay waay. Waaw waaw. Ah. Fees fees fees. Kees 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 pataaki jëriñ. Waaw waaw, kaay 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 kaay. Tuus bi denc ko ba yegg fee. Lamb ja. Youssou Dieng. Kii mooy bébé Reug Reug. Kii mooy ñagas numéro 2, ñu ñaari ndaanaan. Ñaar ñoo xamante ne nii lamb soxla na leen parce que dañuy ay champion. Kii avance am balaa koo kii ya jël wër na Ndakaaru. Waaye moom it avance am yombul woon gars yi ñu jël ko ndax champion la. Ñu ñaar ñoo xamante ne nii bokk nañ ci bisu le 19 bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Khoureychi Thiam. Maa ngi leen di bàyyi ngeen nuyoo yéen ñaar ak waa àdduna acce ñu tàmbali face à face.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal bu baax a baax. Di